Mbokki Touba ak li ko wër, dal leen ak jàmm ci Serigne Bassirou Ahmadou, di fajkatu cosaan ak aada tey jàppale askan wi. Moom Serigne Bassirou Ahmadou di faj yi la ñuy bëgg a tudd ak yi mel ni moom. Képp ku tële jàpp te yi ñuy bëgg a tudd sabab ko, moo xam fawe sa bopp la, wala jabet, wala tension, wala hémorroïde, wala ndoxum siti, yii bu la tële dabee tamu sabab ko, daf koy faj ci kàttanu Yàlla. Bu dee da nga ami néew kàttan bi lay def boo yeewu suba teel di yëg sa bopp, même boo nekkee ci sa biir wanag di yëg sa bopp, waaye bu dara desul lu dul jote ak sa soxna, dootoo yëg sa bopp, lépp sedd guy, nga foog ni liggéey moo la jàpp wala dañu laa takk xale, fekk ne yoo néew kàttan ci boppam mooy li ko sabab. Yii bu la gaaree, nga jokkoo ak Sëriñ Basiru Ahmadu mu saafara.
Ah waay waay, Ndiaye, yow Ndiaye, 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 yow ñaaw Ndiaye, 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 farlu waay. Ah, xar naa la ba sonn rek.
Seck, Seck, maa ngi Seck.
Ndiaye, na ngeen def? Ndiaye, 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 Ndiaye.
Sama xarit la.
Ndiaye, sant wa?
Waaw, man Ibrahima Badiane.
Badiane, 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 na ngeen def? Badiane.
Ñu ngi koy sant.
Ñu laay Badiane, Badiane. Jëleen bàyyi toog, jëleen bàyyi toog. Na ngeen def, Badiane? Ah Ndiaye, yow moom ah farlu nga de, farlu. Na ngeen def? Ñu ngi lay tarkaar, ñu ngi lay tarkaar.
Waaw papa. Waaw, ci kaw loolu, comme temps bi dafa gàtt te mi ñu xaar bari na, dañu bëggoon rek ñëw direct ci essentiel bi, ndax ñëw naa fi ñu tënk ay kàddu. Ci kaw kàddu yooyu ñu tënk nag.
Tey booy, gëm naa la.
Jërëjëf papa, merci beaucoup.
Oh waay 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 waay, maa bëgg booy bu gaaw waay.
Jërëjëf.
Maa bëgg ñu dem ci essentiel. Allez, vas-y, vas-y.
Léegi avance bi moom la ñu indi woon pour jox la ko, ndax suba la ñu bëgg a sanc. Waaw, avance bi rek mi ngi fi.
Mi ngi génn nii nii nii.
Avance bi.
Waaw, indi xaalis bi, indi, indi, indi xaalis bi. Badiane, yow la ñuy waxal. Ah waaw, Badiane mi li muy yër mooy lan? Ah.
Xaalis baa ngi ni, góor gi. Waaw, xam nga liñ naan àtte bor fay. Mag ñi nag dañu wax lu am solo, nee na looy dugg ak looy wax na leer. Fii dañ fay bëgg a sañ si te bugguñu ku ñuy déranger, looloo tax ñu ñëw luwe fi. Bugguñu kuy lox mbët suñuy mbir. Waaw, li ñuy liggéey dafa ànd ak tekk ak dal ak tey, conscience tranquille daal. Bugguñu daal ku ñuy emmerder. Ah, merci beaucoup.
Waaw, bu daa doguma la sax. Mais moom comme ci suuf la dëkk, ñun ci kaw rek la ñu soxla. Ñun soxlawuñu ci suuf dara dara, ci kaw rek. Sa jarbaat bii nag nekk ci kër gi, ñu koy romb da nga ne sa jarbaat la, mooy ko am yaram ki ah.
Waaw, kii dafa bi.
Waaw.
Waaw.
Moom.
Non, Mbay.
Waaw.
Ah déedéet, kooku de amul solo. Kooku de, kooku ab mandaari la buy taxawal ci kër gi rek. Sama jarbaat la, dañ ma koo jox. Xam naa daal da leen a lakkal ca dëkk ba nundil ma ko rek. Waaw, bu leen ko sant dara ndax xel mi neexul, dégg nga.
Ousmane.
Oui.
Lan la?
Lan la ci lan?
Ousmane, lan moo la dal?
Booy, xam nga lan la bu ni ma lan moo la dal? Dégg nga bu baax li ma la wax, man dara daluma, macha Allah. Ku feebar da ngay tëdd wala nga dem hôpital. Yow yaa ngi ma fekk ci sama téléphone, maa ngi liggéey. Moi je bosse avec mon mobile. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Gis nga, ku feebar ci lal bi nga koy fekk wala hôpital. Man dara jotuma dara, alhamdulillah. Yaa ngi ma fekk maa ngi toog, maa ngi ci sama job, mais balaa nga am jàmm il faut nga may bëgg a rey. Mbajajaa mbajajaa, lan la? Moi je n'ai marre de ça, Marème, loolu laa tàyyi.
Dafa siiwul nag, ndeysaan, dafa siiwul, mais fecckat la, danseur la, dafa siiwul, sama jarbaat la. Waaw, bu leen déranger it, mën naa ko génne kër gi.
Non, déedéet, non, non.
Ah.
Déet, déet, bul dàq, bul dàq, bul dàq.
Waaye man damay liggéey.
Waaw, non.
Damay liggéey, ah.
Waaw, bëgguñu nga génne ko, bàyyi ko ci kër gi.
Bàyyi ko fii.
Ndax ñun ci kaw rek la ñu soxla. Ci suuf moo yow fi nga dëkk quoi. Ñun mën nañ laa bàyyi ci suuf, mais ci kaw moom bëgguñu accès bi di fa bari.
Waaw, waaw.
Bëgguñu aussi tamit koo xam ni day yërnoog, di seetloog, di lijjanteeg di.
Ndiaye.
Bu ñu yàqal, buñ la yàqal.
Badiane. Waaw, foofu laa bëggoon a ñëw léegi nii, ndax yéen seen liggéey bi bari na daan lool, waaye yéen seen liggéey bi ban façon liggéey la? Ah, xam nga loolu am na importance.
Waaw, léegi nag góor gi, ñun soreeguñu quoi. Jàmm, ñu ngi soog a commencé pour nekk ak yow. Bu fekkee ni da nga am xel ñaar loo ci def, soreeguñu man.
Déedéet, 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 ah, déedéet, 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 Ndiaye, déedéet, déedéet. Foofu defaral nañ leen ko ba mu baax, fomp nañ ko ba mu ni lee, amul benn problème. Waaw, fi boo leen demee ci kër ga, ci néeg ba noonu, néeg yooyu noonu, ay karo rek fa des, bale nañ ko ba mu set. Waaw, mbay, xam nga dofub liggéey la, mbay sama jarbaat bi moo ma ko defaral ba mu baax. Waaw, macha Allah, moom kay moom amul benn kii, dama doon laaj rek. Waaw, xam nga, ndax wat gaal ak yëgoo. Waaw, bu dee ay jullit, waaw, ngeen may dugg ci loo xam ne xamuma ko, damay laaj rek ban façon liggéey la, loolu ayul. Waaw.
Rey ñu nit, sàccu ñu, fenuñu, bañ ku ñu déranger daal. Bu ñu yàqal, duñ la yàqal.
Jaayuñu drogue, defuñu loo xam ne état bi mën na la cee jàpp, wala yoo xam ne daal day indi ay gàllankoor ci sa àddina.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu la quoi.
Alhamdulilah, jërëjëf Ndiaye. Waaw, nii la, ni ngeen def nii.
Suba mën nañu.
Bég naa ci.
Waaw, suba dañuy ñëw.
Badiane, ni ngeen def nii, bég naa ci. Bu réew mi amoon ay ndaw yu mel ni yéen, réew mi dina dem. Ndax 2 millions 100 ay caaxaan ma ne mayewu ko, taxawaalu it mayewu ko. Waaye fexe ngeen ba liggéey ko, teg ko ci samay loxo. Waaw, vous êtes brave. Bég naa ci yéen, kontaan naa ci yéen. Foo leen jublu, Yàlla na fa yiwu Yàlla jublu. Loo leen ragal, Yàlla na leen ko Yàlla dàq. Jërë ngeen jëf.
Ousmane, xanaa xamoo ne man dama laa bëgg. Te Ousmane, képp ku ma xam rek, yow la ma xamee. Sama xarit yeeg sama mbokk yeeg dëkk bi yépp, ku xam Marème rek, Ousmane nga ko xamee. Ousmane, lan la, lan mooy sa problème?
Mais Marème, man dafa am lu ma la bëgg a laaj. Su fekkee def naa loolu, nga dimbali ma wax ma ko. Yow, les premiers jours yi ñu gisee, disons bi ma lay xam, est-ce que dama la aborder benn yoon wax la ni Marème, je t'aime? Est-ce que mos naa laa wax ni man dama laa bëgg? Ni ñu def ba ànd quoi, ba lëkkaloo, ba nga may nopp à ce point, man loolu laa bëgg a xam. Lan la maa ko def, wala yow yaa ma bëgg te Yàlla tax rek?
Ousmane, man dama laa bëgg.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla rek tax.
Mais métti na, métti na dans la mesure que man ni nga may def, bugguma ku ma koy def. Man bugguma ku may leen ci di jënti di xool ci lu ma ne. Te Marème, genre gel bi bokkut ak samay bagage. Man job bi may job, sama bopp lay mooy link bi. Je travaille avec ma tête, mon esprit, sama mature lay liggéeyee. Est-ce que dégg nga bu baax li ma la wax? Lii arrangé wu ma, mais ñooxu guddi, ñooxu bëccëg, fo yow, mais par tierce nga may gis. Boo ma gisul, yaa ngi may woo. Mais qu'est-ce qu'il y a? Lan la? Lan la?
Yow, man dama laa bëgg ba ñëpp xam ko. Khadija mi ngay doxaan, Khadija nga xam ne sama rakk rek la, nga di ma tuutal ci dëkk bi, foo tourné ñëpp di la dégg ak moom. Ousmane, loolu rafetul li nga def, xool ci Yàlla.
Mais Marème, Khadija au moins du ma la wax sax li ñu dund, mais dafa am mature, dafa am xel. Lambar lambale wu fi de nii ngay lambar lambaree fii, te samay bagage du fës. Wax naa la coffre la, te yow bu ma la toppee, non, ça ne marche pas. Dama lay ñaan nga dimbali ma li laay war a suul yi, nga toog sa kër. Si j'ai besoin de toi, dinaa fa ñëw ou je t'appelle, ok.
Mën nañu dem ah.
Waaw. Wala man yi Badiane, yow mi man daa am fu ma la xàmmee.
Man?
Waaw.
Góor gi, jaawale nga de. Man de defe naa 17 ans ngi nii, xaw ma 18 ans, man dugguma Sénégal sax.
Waaw, jaawale nga de.
Waaw, moom ne waaw nekkul fi ne leen moom papa mi ngi États-Unis.
Ah, Ndiaye.
Non, yaay métis australien la quoi, yaay ji. Waaw, et puis yooyu yëpp c'est pas important. Suba dina ñëw sanc si ah.
Ah, yéen ay australien ngeen.
Non, yaayam mooy métisu australienne.
Ah, bàyyi lu mu doon.
Waaw, papaam sénégalais la.
Sénégalais.
Waaw, moo Waaw.
Ah, kon yow sénégalais nga. Waaw kay, ah waaw, Yàlla lu mu bind rek ñaar la ci bind.
Ñoo ngi dem.
Waaw, jërëjëf Badiane. Waaw Badiane, waaw, jërëjëf, jërëjëf Badiane. Ah. Moo diis waaye moo bari coow cey koppar. Ah, lii Yàlla naa ko lekk ci jàmm. Yàlla na ma jig. Ah waaw, ay waay, dund naa ba am 2 millions saa waay. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Ousmane, man dama la bëgg.
Mais yaa ma doxaan, mais da ngay def ndànk, ti ma donne le temps, dama lay wax gudd na, mais jox ma temps ba tey tipse wu ma, yaa tipse. Ma dem, xam nga lan la, man ci li nga ma fekk nii mooy sama avenir, maa ngi job, da nga may dimbali nga jóg nga dem, loolu laa bëgg.
Ousmane, danga may dàq.
Non, dàquma la, loolu moo gën a rafet te moo gën a yomb sax fi ñu toll nii bu may wax balaa maa nga am problème nag yóbbu ma, xam nga, dans tous mes états dégg loo xamante ni vraiment souhaité wu ma wax la. Dama bëgg nga jóg Marème, tu rentres chez toi, man si j'ai besoin de toi dinaa la woo. Loolu laa bëgg, bàyyi lambar lambare bi.
Ousmane, mënoo ma woon a.
Nopp nit jar na ko. Soo xamoon ni may dégutee doo taxaw ci buntu kër gi ba may wax du ma ñuux ay merde waay.
Waaw yow.
Waaw, gi ngeen doon seet.
Waaw, gis naa leen, gis naa leen. Carte kii bi la nga doon indi.
Carte la.
Sunu daayira bi, groupe fonk sa jëkkër.
Fonk sa jëkkër.
Waaw, carte bi la ma doon indi.
Waaye nijaay, yow amoo jabar.
Yooyu yëpp seen newu ci. Mbay saaseel nit day ñaan avancement ci boppam. Waaw, léegi nag li xew leen rek la, dafa am ñu ma luwee ci kaw ñoo xam ni seen liggéey dafa sensible, bëgguñu càmbar càmbar ci kaw.
Ñoom dañuy liggéey.
Ah, sa yoon newul ci li ñuy liggéey.
Xam nga leen.
Xam naa leen bu baax.
Fu ñu dëkk?
Sa yoon newul ci fu ñu dëkk. Yow xam nga lu ma la sant, surveiller ma kër gi, loolu moom loolu laa la sant yow.
Si ñoom.
Waaw, bul fi it ut àndandoo, bul fi indi kenn. Mbay indi loowu ma la fi kenn, dégg nga? Waaw kay.
Léegi ma su ma amee gan nag?
Weer wu ne dinaa la jox 11 500.
Nga ni?
Dinaa la fay 11 500. Yow da nga may gardel kër gi rek.
Man mooy li ngay gérer. Waaw yow, et puis yow yow booy, yow booy élément, yow élément bu garaaw nga yow.
Waaw, mais léegi ba ci lan?
Mais pourquoi nga ni paa bi Ibrahima Badiane nga tudd?
Waaw, tey laa tudd Ibrahima Badiane, léegi lan la?
Mais yow booy, yow est-ce que xam nga ni kon paa bi li mu wax dëgg la? Yow paa bi xàmmee na la ah.
Ombre, du ma ñëw nekk fii war a dëkk ak paa bi, comprendre, di ko jox sama tur vrai. Loolu foo ko gis yow? Tekkatu dil buy joxe turam vrai, foo ko gis?
La ilaha illallah. Non, lii lan naan nopp dalooti na quoi. Yow booy nekkate yow booy, yow sa ñombe gi ngay def ak sa trafic yi ngay def ak sa dil yi ngay def yëpp, yow nekkate dëkk bi ñëpp xàmmee nañ la quoi.
Non, da nga naan suñu trafic yi ñuy def ak, yaa ngi dégg, ñoom let beeg yooyu ñuy def ak yooyu yëpp, xam nga da nga naan ndekete nit ñi xàmmee nañu.
Mais man yow man ki ma sekkal dil man xaw ma ko ah. Man nekkate man damaa engagé woo koo xam ni man sama bakkan mi ngi ci xottu gerte.
Oh Ombre, yow da ngaa bari wax. Yow du tax nga bari wax topp ay léegi problème de tur ak yi lan moo ci indi problème?
Mais c'est parce que tu es identifié, nit ñi dañ la xàmmee. Léegi nag benn affaire moo am, ñun ak paa bi ñoo dëkk te paa bi identifié na la. Il faut nga def attention bu baax, sinon di ñu indil problème ñun ñëpp.
Waaw, léegi nan laa moytoo paa bi te dëkk ak moom?
Mais yaa dégg nga de.
11 500 di nga ko bañ. Yow looy def di nelaw ak a jóg rek? Yow da nga am benn métier, danse nga doon def, sa danse bi doxul, ma di la fay chaque mois 11 500, doo daw ba fat teen nii.
Ah, léegi yor nga 50?
Pour lan?
Ah, nga fóot sa yére yi. Mbay, yow foo jublu kenn mënu faa jublu. Sa yére yi xasaw na lool. Indi 50 jox ma.
50?
Seetal 50 sa poos yooyu laa wax.
Amoo 50 ma.
Yow yaa doon ñaan omo, omo dikk na.
Yow juróom nijaay 100 nga ma ay 50.
Waaw, léegi gannaaw yoroo weccet, sama 50 dencal ma ko. Da ngeen di foog man foogul ma.
Kii du nit. Laay kii du nit.
Paa baa ngi ci suuf, yaa ngi ci kaw. Restel ci kaw te bañ a wàcc ci suuf.
Ah, léegi man may resté ci kaw te bañ a wàcc ci suuf.
Chettt, mais booy, ñun gis nga man, ñun sunu bakken mi ngi ci xottu gerte. Ah, man yow booy, yow gis nga yow booy, say bagage yow man mi ngi may bëgg ëpp loxo de. Man yow, man say mbir man sawartuma ci de. Yow tu es identifié partout, ñëpp xamee nañ la. Yow mënoo régler, mënoo nekk nit, mënoo def lu set xanaa. Tu as intérêt à faire très attention nag.
Wala dañoo am intérêt pour faire très attention, man ak yow. Am rek li ñu dugg dugg nañ si, nañ ñaan Yàlla, Yàlla dimbali ñu rek, parce que benn tànk ngi si biti, benn tànk ngi kaso.
Booy, nit ñi xam nañ la, xaw ma da ngay changer tur, xaw ma da ngay def trafiquant de nom. Bis boo fi amee problème, man bul ma woo.
Kii lu tax mu ragal jaaxal na ma quoi, ñun ñaar ñëpp si suuf si lañ.
Kan aca yegsil, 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 yegsil. Ah, kër gi sa kër.
Oui, mais vraiment man. Je suis pour yaatu na, non seulement espace bi yaatu na.
Hein.
Te man moom bugguma fii moom c'est l'idéal fii moom.
Tu es satisfait?
Waaw, je suis vraiment satisfait et puis espace bi moom ci gën a neex.
Waaw, moom kaw la yaatoo, kër gi kaw la yaatoo.
Ah.
Li ne ci kaw moo gën a yaatu li ne ci suuf.
Ah, vraiment tabax nga de, tabax nga ko nag de vraiment.
Waaw, macha Allah.
Moom d'accord naa, moo tax man bi booy ñëwee naan ma ay 500 000 ak yu kenn xamul. Bon, man xam naa. Man yàgg naa louer, yàgg naa jël ay appartement, moo tax ma am ma yëkkati 200 000 teg ci di leen yóbbul leen ko.
Waaw, yow xam nga li ci location.
Mais xam naa.
Man xam naa ne gannaaw yaay seen njiit, xam naa ni boo ñëwee, boo xoolee sa bopp, di nga xam ne lii ëpp na 500 000.
Ah oui, ah oui, vraiment kër gi ëpp na lool.
Kër gi daal mi ngi noonu.
Kër gi ëpp na lool.
Waaw, yaatu na. Amul benn problème. Waaw, yéen daal yéen a ngi noonu. Néeg bu ci ne am na douche intérieure valable pour vous. Waaw, à votre disposition.
Vraiment kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa trop. Mais j'espère bien que booy xale yi ñu ma yónni woon, waxtaan nañoo ak yow ci principe suñu dëkkuwaay yi muy bañ, principe bi daal maanaam.
Waaw, non.
Nangu.
Waaw, xale yi, waaw, waxtaan nañu ci modalité yeeg yooyu noonu. Waxtaan nañu, man leen kër gi amul benn problème ndax man maa fi nekk ak sama benn jarbaat. Ñun amuñu accès ci kaw sax. Sunu néeg yi ci suuf la nekk. Waaw, fii dama ko tëjoon nii rek.
Voilà.
Waaw, ci kaw dama ko tëjoon nii rek.
Bu bañ a bëri ay jaabante daal.
Déedéet.
Jaabante yi daal.
Pas de jaabante moom kay, amul benn jaabante.
Yooyu daal bëgguma ko.
Man kay Kan li ma ci jaaxal daal mooy man ba tey damaa xamagul kan loo leen di liggéey.
Marie, Aïcha, c'est Aïcha, hein?
Oui, Chacha, Aïcha.
Yaakaar naa ni lii mooy sunu première séance de réunion. Alors dama bëggoon ñu dem direct ci essentiel bi, parce que liggéey bi ñun ñooy am suñuy cible. Cible yi nag dañ leen fay yabal quoi, mais bu leen yabalee ci cible, da ngeen di dem foofu, ngeen récupérer ay information ci moom, et puis ngeen fexe am ak moom ay séance d'intimité, ngeen am photo yoo xam ni day concerner ki ngeen nekkaloon. Mais nag photo yi na nekk photo yoo xam ni day sensible, maanaam partie yi gën a sensible ci cible bi moom ngeen di jël, ngeen indil ñu ko. Ñun après le reste du boulot ñun dinañ ko terminer.
Photo yooyu ngeen jublu ci lan?
Yow, est-ce que loolu ngay wax ça te concerne? Ah, lijjanti luñ la lijjantiloo, ah, xanaa da nga dof yow, ëppal nga. Ah, da ngay mën a liggéey nga liggéey, mënoo ko nga xool nooy def. Ah, li moo taxoon man bëgguma la woon jël quoi, parce que man avant ma lay jël xool naa mënuñoo def quoi. Lan ngay lijjanti si loolu? Kii dama koy dàq ah.
Bouda, neewoon naa la bu baax ngay choisir élément yi may indil. Yow tey lay njëkk, tey lay mujj ñu toog ci jataay. Yow mënuñoo liggéey. Man bi ma xoolee sa comportement laa xam ne du ñu dem. Yow mën nga jóg dem.
Li xale yi di yëngu.
C'est normal, c'est normal. Xam nga tey yow yaa ngi may soog a gis boobu ba léegi xale yi ngay gis. Mais loo gis dafa am bopp, mais loo gis aussi dafa laaj temps. Le moment est venu rek di nga xam. Parce que vous, maanaam yéen mag ñi léegi wala nit yu bari bu ñu gisul ngay dem ci bureau yi wala nga sol tenue di je sais pas, du ñu jàpp ni yaa ngi liggéey. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Te du liggéey yëpp mooy doole. Dafa am liggéeyum xel, te ñun ci suñu lépp suñu xel la. Parce que on est dans le business, mais aussi man politicien la, mais bu làqatu. Bu fësalul. Nekkuma politicien boo xam ni fu ne ma tànt fa woo géwél yi fu ne partout. Di sabaru, non la duma genre boobu. Bon, li ñor ñëpp nag moo ma ñor. Réew mi laa soxla. Réew mee ma ñor, maa ngi liggéey ci suuf ngir réew mi. Ngir askan wi moo tax ma ni la. Bugguma muy siiw. Bugguma ay baraj baraj ci kër gi ñuy xam quoi que ce soit.
Kon daal yow ci gàttal.
Voilà.
Politicien bu làqatu nga.
Bu làqatu.
Da ngaa bëgg a ñëw ci kër gi làqatoo fi.
Très bien.
Waaw, léegi ma ne ba contrôle ba contrôle Ba contrôle nguur gi rek, nguur gi.
C'est ça le mot, tu as trouvé le mot.
Nguur gi.
Nguur gi.
Waaw.
Ah, mais ñoo ma tax di politique.
Omar, bu daa bàyyi leen ko sama loxo mu lijjanti ko. Aïcha, quel est ton problème? La mooy sa problème, Aïcha? Liggéey bi àndul ak wax de. Maandu yam réglé ñu lijjanti li ñu maa la fi indi, mais maandul noppi looy lijjanti.
Dañuy ñëw yor down bu mool, comprendre mool ci kaw ba suuf, mais seen bopp yi kopp rek la, dara newu ci.
Bon, léegi mooy sa dernière chance. Ah, genre question yi boo ko fi posé tey da ngay ñibbi. Man bëgguma kuy lijjanti ak kuy laaj ak kuy lu njumtu. Samay rab yooyu la gën a bañ. Bon, léegi cible bi après Bouda dina leen ko wax, ngeen dem directement ci but bi, indil ñu ay information, mais il faut être précis. Ah, il faut information yi ñëw, il faut que ngeen intelligente. Dañuy changer local, dina am feneen fu ñu dem pour ngeen gën a nekk à l'aise, parce que dañ leen a bëgg a mettre ci condition yu bien. Dans 2 semaines liggéey bi dina démarrer, te bu démarrer kenn ku ci ne li nga war a def dina la ko wax.
Mais léegi ñun suñu fay, suñu xaalis fan lay jóge ak kan moo ñuy fay?
Mais c'est dingue ça, hein? Ah. C'est pas ça quoi. Mën ngeen dem. Mën ngeen dem. Marie, mën ngeen dem. Mais dinaa wax ak moom ba kañ?
Aïcha tamit sa question bari na. Yow luy sa problème?
Non.
Doo yem fi ñu la yem loo. Loolu yëpp géré naa ko Abdou, da ngaa war a yem. Yem fi ñu la yem loo, wàññi say question, wàññi sa bët, wàññi sa làmmiñ.
Après nga defal leen transport ñu dem, man maa ngi ci biir.
Bu leen dof, yéen a ngi tax ba kii di mer, te kii bu leen daxee mënuma leen a gérer.
Da ngay xeex rek.
Li may bañ daal kan mooy defal loo neex waaye bul saaga.
Salaamaaleykum.
Bul saaga. Waaleykum salaam.
Oui.
Salaamaaleykum. Tonton, ça va? Tonton, waaw, gisoo panne fóotukaay bi ah?
Paan paan kan da ngaa gis paan fii?
Non, du tout.
Ah.
Non.
Mais mbay, fii waroo fee laaj paan sax. Fii paan du nekk fii. Man musuma teg fii paan sama saal bi. Ah, Fi nit lu tax nga di ma laaj paan? Non, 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 da ngay saboté, da ngay saboté, da ngay saboté. Waay, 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 génne sama salle bi waay yow.
Lii lay fóot.
Yow barki ya, gis nga di nga dof, di nga dof, te boo dofee di nga doon dof bu naqaree faj. Acca, acca, génnal fi, génnal fi. An lii laay fóot? Yow doo sangu, doo fóot, naan lii laay fóot. Nii la mel. Xam nga ni kii doyul paan dara.
Ah, su doom la.
Sama jarbaat la, waaye bopp bi baaxul.
Ah oui, oui, oui. Mais mbaa yóbbu nga ko, mi ngi def visite?
Waaw, musuma ko yóbbu nag, waaye xam naa ne dinaa ko yóbbu.
Kii, il faut l'amener.
Kii ci ndof gu métti la jëm nii kii.
Da nga koy Yóbbu cicatrice de Mbao nii ñu xoolaat bopp bi quoi.
Mbay mi.
Boo ko seetaanee nii mën na ëppi loxo.
Waaw, salle bu mel nii ñu defar ko bien équipé, nga ñëw naa ma paan bi nag newul fii, damay fóot ci koo xam ne du sangu du fóot.
Yenn bari wax yi mooy lan?
Ah, na sa xol sedd.
Mais na sa xol sedd ba kañ?
Aïcha, yow la mooy sa problème a waxati? Yow ban problème nga am? Fii kan nga mës a gis ñu koy liggéeyal te duñ ko fay? Man maa la fi indi, maandul yam, yamale say bët, gàttal sa làmmiñ ba mu wax la Aïcha ñu dem.
Yow soof nga ah. Te et puis dañ lay dàq de. Liggéey bii nii nga nekk nii di ko def nii, bari na say morom yu ko bëgg a def, xoolal mënuñu ko def ak ñoom. Liggéey bi dafa laaj nopp. Liñ la sant mooy nga séduire un grand autorité, un quelqu'un, ah, am ak moom ay séance yu faible. Loolu lañ la sant. Jar na sax nga def ay bin bin yooyu noonu ngeen di def affaire yooyu, comprendre, sol yu gàtt et cetera.
Du loolu nga bëgg.
Waaw, loolu nga war a
Moo tax xaw moonin bi dugg.
Booy, jug leen ngeen.
Aïcha, kañ ngay noppi?
Ma Marie, jug leen ngeen dem. Yow Waroo tudd ay Chacha.
Ah, Aïcha. Yow kañ nga gis nga ni nga mel? Posé nga sa bopp.
Ni ma mel moo tax ma bëgg moonin bi.
Moo tax nga war a ànd ak teeg dal. Liggéey boo gis nañ la fay. La ngay yàqamti?
Jug leen ngeen dem.
Ak la ngay posé ay question.
Marie, jug leen ngeen dem.
Ànd ak yow sax musiba la nga
Xool ko muy yëga yëga di mel ni nag boobu rëccee pande. Qu'est-ce que c'est que ce genre de manière là? Man booy xaw ma la moo tax ñu con rek. Dara newul seen bopp yi.
Ah papa, man xam naa ni comme l'essentiel a été dit, maa ngi dem, xam naa ni.
Waaw.
Pour un peu de temps, dem suba wala ginnaaw suba mën nañu.
Kontaan nañ ci yow. Sa ñëw fii dañ cee am mbégte. Ndax ñun fi ne ni danga maa déchargé. Xale yi dama leen laaj lan ngeen di yëngu ba tey moom ñu mënuñu maa leeral. Waaye bi nga ñëwee leeral ma li xale yi di liggéey, déchargé nga ma. Jërëjëf kan.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. En tout cas man li ma bëgg daal mooy ñu jàppante. Ku ne social ci sa morom, yéeneente jàmm. Doo ko rëccu.
Waaw, waaw.
Incha Allah.
Payoor gi tam aussi.
Waaw, du tardé.
Veillé ci ba du tardé.
Du tardé.
Waaw, ndax dooma tàmmali million ba pare daal di dem, xam nga.
Non, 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 du tardé. Man sax damay faral di anticiper, di dajale ay weer, mën naa dajale 10 mois jox la ko benn yoon, parce que loolu moo may noppal sax.
Waay waay kan, yow kay.
Ay ñaanal rek yow.
Kan, yow kay Yàlla lay indi rek. Jërëjëf kan, kontaan nañ ci yow.